Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci mbindeef yi. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan yépp à travers As-Samadiyya TV. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte del siwaat ak yéen ci seen xaddisu bis bi. Tey nag ñu indi leen xadis bu màgg, xadis bu am solo, te mooy laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsihi. Yonent bi nee na kenn ci yéen ak gëmam Yàlla du mat mbete lam bëggal boppam la bëggal mbokkam. Xadis bi Anas Ibnu Malik moo ko solo, Xaadimu rasul, moom mi nga xam ne nekk na ak yonent bi di ko liggéeyal 10 at, moom moo solo xadis bi, muy xadis bu am solo, xadis boo xam ne nii lépp mi ngi. Laa yuminu ahadukum, lim ci na moom mooy gëm Yàlla gu mat, yaani al imaanul kaamil. Nit ki gëmam du mat mbete lam bëggal mbokkum jullitam moom la bëggal boppam ci mbiru àddina ak ci mbiru alaxira. Kon sa gëm balaa mat, faw li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk jullit yi. Kon hadis bi dañ ciy déggee ne gëm Yàlla day rawante, day mat, day wàññeeku, ndax laa yuminu ahadukum gëm wax, gëm Yàlla kenn du mat. Kon saa yoo yéenee sa mbokkum jullit safaan ba, xamal ne sa gëm Yàlla des naa mat. Hadis bi dañ ciy déggee ne day ñaaxe di soññee ñu bëggal lu baax mboolem ñi gëm yépp. Képp ku gëm Yàlla rek, def ko ni sa bopp, yéene ko li ngay yéene sa bopp. Xadis bi tamit day ñaaxe di soññee di moytandikuloo nga bañ a bëggal sa mbokk jullit la nga bëggal sa bopp, ndax loolu day wàññi sa gëm Yàlla. Kon loolu dafay tegtale am solo gi bëggal sa mbokkum jullit li nga bëggal sa bopp, am solo gim am solo, ndax da koo lënkale ak gëm Yàlla, nga xam ne ku ko deful sa gëm Yàlla matul. Xadis bi dañ ciy dégg ne day soññee ngir jullit ñi doon benn say. Kon dañ ciy déggee ne jullit ñëpp, ñu gëm Yàlla ñëpp, dañoo war a nekk benn loxo, benn xol, benn jëmm. Kon xadis bi xadis bu am solo la. Nit ki balaa gëm Yàlla mat, fàww li mu bëggal boppam mu bëggal ko mbokki jullitam. Maanaa xadis bi moo tax sëñ bi naan: yaa ayyuhal muriidu ahbib li kulli muminin maa tuhibbu li nafsika tadxulul jannata bila xisaab. Ee yow murid bi, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu la wax, bëggalal bépp jullit, képp ku gëm Yàlla, bëggal ko li nga bëggal sa bopp, yéene ko li nga yéene sa bopp. Soo ko defee da nga dugg àjjana te deefu la xisaab. Kon daanaka maanaa xadis bi moom la indi foofu. Nee na taxaababu taxaababu fillahi dil jalaali bila tanaasuxin wala idlaali. Yéen mbokk yi, na ngeen bëggante ngir jëmmi Yàlla, bu leen xëccoo. Ne inna taxaabuba wal imaanu li ahlihi surur wal amaanu. Nee na bëggante ci Yàlla mooy dëgg-dëgg gëm Yàlla. Ñi bëggante ñoo am mbégte, ñu am sécurité. Wa afdalul xisaali xubbun fi jamii, wa afdalul xisaali xubbun fil jamil, wa fi rasuli xibbihi nihmal xalil. Jikko ji ëpp solo mooy bëgg ci Yàlla, bëgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga xadis bi mi ngi nii, xadis bu am solo la, te day wane ne daal nit ki saa yoo bëggal sa bopp li nga bëggal sa mbokk jullit ñépp, saa yoo àggee foofa rek xamal ne sa gëm Yàlla mat na sëkk. Waaye saa yoo yéenee safaan ba, loo yéenewul sa bopp, Saa yoo ko yéenee sa mbokkum jullit, xamal ne sa gëm Yàlla manqué na, dese naa mat. Kon xadis bi day soññee ci soppante, bëggante. Te yonent bi am na feneen fu mu wax ne du ngeen dugg àjjana mbete da ngeen a gëm Yàlla, waaye du ngeen gëm Yàlla mukk mbete da ngeen a soppante. Kon soppante, bëggante, yéenewante aw yiw ci gëm Yàlla la bokk, ci gëm Yàlla gu mat sëkk la bokk. Sëñ bi nii la ko waxee: yow murit bi, bëggalal sa bopp, bëggalal sa mbokkam jullit li nga bëggal sa bopp. Soo ko defee da nga dugg àjjana te defu la xisaab. Kon mën nañoo yam foofu ci xadis bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.